TV. Monsieur le ministre, tey nag waxtaan gi, je pense que dina gën a neex ndax annoncé na déjà couleur yi. Ba tey ci wàllub actualité, activiste bi di Guy Marius Sagna, ñu teg ko loxo ci lu nga xamante ni moom dafa jug rek, comme ni mu koy defee chaque jour, porter combat wu li nga xamante ni moo di citoyen yi nga xam ne dafa jàpp ni dañuy bafouer seen ak ak yelleef. Sa gis-gis par rapport lu ni mel?
Man xam nga ñaar laa si gis ku sëmb tooy, c'est-à-dire Guy Marius Sagna su fekkee ne jël na sur lui lu jóg mu wax ko, lu jóg mu porté ko, que muy lu normal ak ku muy ñàkk normal, lu ko ci fekk war na ko gàddu, war na ko yenu, war na ko jël en toute responsabilité.
Dafa sob.
Loolu damay wax rek. Su ko defee lu ko ci fekk war na responsable mu fekk ko ci. Ensuite, liberté mayu la ngay xas nit ñi wala nga dina wax loo xam ne du dëgg. Su fekkee ne yow nee nga ci liberté bi nga basé wu pour waxal gendarmerie wala pour yow sa bopp journaliste, ma ne liberté la, ma génn dem waxal la loo xam ne xaw ma ci dara wala aw ma ci benn preuve, mais loolu ku ko def dañ laa war a topp, dañ la war a punir, parce que loi bi munu fi nekk di protéger nit ñi, di protéger intégrité nit ñi, di may liberté nit ñi lu leen neex ñu wax. Yow ngay wax wax loo xam ne ëllëg doomu nit dañ koy tegal baat boo xam ne ay jabaram, ay yaayam.
Mais askan bi ko moom loolu Cause la bu muy défendre.
Mais ñëpp am cause, c'est-à-dire que yow sax am nga cause booy défendre, yow mii am nga cause.
Nekk ci soxla
Xanaa kay cadre bi nga koy defee moo restreint, te sax yow yaa këpp, parce que yow da ngay wax monde bi yëpp di la dégg. Donc défendre cause, ku mu neex nga ne maa ngi défendre cause. Cause dafa rëy, dafa yaatu. Donc yow ni ngay défendre cause, am na koo xam ne mu nga tëdd tëju ci bureau di bind di teg wala muy xalaat di défendre cause boo xam ne c'est une cause qui est utile pour la nation. Yow nag kon sooy défendre cause du tax ngay xas nit ñi, ngay wax lu ñaaw, nga defee ne lu la neex nga wax, loolu c'est du cause.
Mais ku mel ni Guy quand même, gisoo ni nit ñi, askan bi dañ ko soxla bu ñu ko nee ràpp ci
Xanaa loolu moo tax waa askan yi dem di ko fayal fu mu dëkk ak di ko jëndal oto, di ko gënal yooyu. Mais même su la askan wi soxlaa, askan wi président la gën a soxla askan wi, parce que moom da koo nommé. Askan wi député yi la gën a soxla, parce que dañoo nommé député yi. Ñooñu lañ wax ne askan wi soxla na leen, parce que dañoo dem, ñu dem voté, tàllal seen loxo, askan wi yéen laa bëgg. Ñooñu lañ mën a wax ne askan wi soxla nañ ko. Waaye yor sa rajo di wax, wala nga dem ci mbedd mi di wax, wala ngay woo journaliste di wax ne askan wi soxla ne la. Gis nga askan wi, xam nga kan lañ gën a ku so gis nga soo defee na fi ñaari nit, nga teg fii benn imam mu toog rek di jàngal xuraan, di jàngal xuraan, di tudd yàlla, di ko sabal, nga teg fële benn bandi ca gannaaw muy saaga, na saaga sax prophète yi, yàlla tere. Sénégal yëpp ñëpp moom la ñuy topp. C'est ça moo tax gis nga bul yaakaar ne riir mi topp na la nga defee ne li nga nekk mooy dëgg. C'est-à-dire que nit ñi riir mi la ñu bëgg, c'est-à-dire que la passion a pris le dessus sur la raison.
Mais kii di Guy Marius Sagna nag, askan bi dañ koo bëgg, monsieur le ministre, yéen xam ngeen loolu.
Waaye ne dem wote ji. Man bala maa gëmoon ne askan dañ koo bëgg, mu dem présenter à une élection ñu fal ko. Su ko defee ma ne dañ koo bëgg. Barthélémy Dias su jógoon ne man askan wi maa bëgg, ba daana ko: "Barthélémy, tu as raison, parce que dem nga gagné nga mairie, on t'a élu, au moins man nga ne yow waa Sacré-Cœur Mermoz yow la ñu bëgg." Mais Guy Marius Sagna taxaw di wax, nañ xaar ban mairie lay dem pour ñu xam ne Guy Marius bëgg nañ ko. Mais dafa yomb rek man ma bëgg bi Guy Marius ne: "Ah Guy Marius, yow le Sénégal t'aime", et cetera, parce que soo waxee nit ñi dañ lay seetaan. Fii ku fi doon def taatu neen ci mbedd mi, mën naa war ci yàlla ne ñëpp dañ dem seetaan la. Donc seetaan nit du critère. Nit ñi seetaan la wala nit ñi déglu la du critère. Critère bi mooy pour être élu, pour être choisi par le peuple, il faut passer par une élection, nga wote. Soo wotee, peuple bi ne yow la ñu fal. Su boobaa nga ne man la ñu fal. Mais ngay wax rek nekk fu nekk di wax di coow ne peuple yow la ñu fal, loolu caaxaan la. Nañu bàyyi loolu. Guy Marius n'est pas plus important que baykat ba nekk ci digg àll ba te yow gisoo ko. Il n'est pas plus important que sàmm bay sàmm. Waaw, il n'est pas plus important, mais il est plus exposé.
Yow bu ñu déggee sax ni ngay waxee ni, monsieur le ministre, dafa mel ni teg loxo bi ñu ko teg loxo tamit yow soofu la.
Lu may soofee? Ku def dara dañ laa war a teg loxo. Su fekkee ne yow nekk nga ci dëgg, ñu bàyyi la nga dem. Su fekkee nekkoo ci dëgg, su boobaa ñu téye la. Man aw ma lu ma ciy soof ak lu ma siy naqari. Guy Marius Sagna, en toute responsabilité, je pense que dem na wax na loo xam ne ñun jàpp nañ ne wala ñeneen jàpp ne waru koo wax. Lu ko ci fekk, lu mu ci góobee na ko gar. C'est ça. Nañu bàyyi ku nekk ci lu bon. Gis nga fi mu toll, ku nekk ci lu bon yow la gars yi di gën a protéger. Xam nga réew mi dafa dem ba yow sooy def lu baax kenn dootu la protéger, kenn du la faale.
Day gis waa ji dugg prison, génn, daal ne woy prison ba la ma fa gis, lañ ma fa mettitale, et cetera. Sénégal yëpp daal di jóg daal ne waruñu la woon di def noonu, waruñu la woon def na le. Mais lan la prison di jëriñ? Su fekkee ne prison da nga dem tëdd ci sa lal bu nooy nepp, tëdd, naan lu la neex, def leneen, nga génn, nga ñëw, lan la prison yi? Prison, c'est une sanction. C'est-à-dire il faut que ñu nangu ne koo xam ne dañ laa sanctionné, mënuloo bokk atte ak koo xam ne dafa am sanction positive ak ko am sanction négative.
Mais quand même moom li jaaxal nit ñi mooy liñ ko arrêté dafa battre record yi.
Tant que mi ngi battre record di jalgati nit ñi, def lu mu war a def wala loo xam ne dañ yaakaar ne waru koo def, dañ koy arrêté waat. Su subaa tam ñu arrêté waat ko. Waaye nag xam nga fi mu toll la Ablaye Wade doon wax rek, alaa nee na mbir yi dafa yomb ba nga jóg wax wax kebetu kebetu kebetu, ñu génn la, nga ñëwaat wax kebetu kebetu kebetu, nga ñëwaat. Heure boo amee sanction dëgg, nga xam ne koo xam ne dem nga xool Amérique, prison américain yi, soo fa demee, soo fa duggee ba génn, àdduna daf lay sàppi, parce que yow ña nga fa bokkal prison, ni ñu lay traité ni dana tax yow dootoo bëgg dugg prison.
Kon da nga jàpp ne suñu prison yi dafa sedd.
Ah mais par rapport ak américain yi, xam nga du benn sax. Xaw ma nu mel, mais par rapport ak Amérique li may gis moom, c'est pas la même chose. C'est-à-dire il faut que nit ñi nangu koo xam ne da ngaa jël nga jaayante ak sa bopp, nga ne man de damay attaquer rek, damay xeex rek. Il faut que nangu gars yi itam di la dóor, di xeex ak yow, gars yi di la delloo li ngay joxe, ñuy tëj di génne ba peut-être la nga bëgg nga am ko wala nga ñàkk ko am.
D'accord. Ñu gis ni tamit kii di Ousmane Sonko moom, depuis lors mu ngi continuer di marquer li nga xamante ni moo di actualité bi. Waaye li ci gën a fës ci fan ñu yéen, seetlu nañu ni dossier am ak Adji Sarr ba tey mu ngi nekk en cours, mais benn juge plutôt ñemewu ko jël, ndaxte nee nañ dafa am truc mystique, aspect mystique bu ci xaw a laxasu. Bu ñu jógee ci loolu nag, monsieur le ministre, ñu wa daanu si ci li nga xamante ni moo di Yewwi Askan Wi te moom mi Sonko mu bokk.
Man non, man loolu man loolu man xaw ma dafa am mystique ou pas, mais quand on est juge, yàlla yow nga choisir ne da ngay atte dossier yëpp nga war a ñeme, dossier yëpp nga war a ñeme.
Ah, ba ci bu leen nar a faat.
Non, faat moom yàllaa ko yore. Nit ñi kenn war leen a xoxtal. Yàlla moo yore kay dund ak kay fekkee suba. Yàlla moo ne maa bind dund, maa bind dee. Li ci diggante bi nag bàyyi naa la nga def ci yow lu la neex, mais dund ak dee ala kuli alin, ku ca loolu reyul leneen daf lay rey. Kon buñ tiital sénégalais yi, moom def na lu mu war a def, jiiñ nañ ko ne dafa yàkkataan benn jigéen, waruñu ko bàyyi muy dem te kenn du ko jugé. Te moom itam comme dafa bëgg dara ci réew mi, am njaboot ci réew mi, am askan wi, am ñu ko ci bëgg, daa war a dem ñu jugé ko, mu setal boppam ba xam ne ba faw tant que jugé wuñ ko, affaire boobu du wàcc ndoddam. Kon na dem, bu ñu xoxtal kenn, bu kenn tiit, bu kenn ragal. La yàlla bi ki doomu aadama kenn mënu koo génne. Donc def na loo xam ne dañ ko war a jugé. Ba ñu koy woo ne ko kaay, daa bañ a dem. Gis nga les deux députés là, deux députés, ñaari députés yi nga xam ne ñoom la ñuy topp ci passeport yi.
Ñoom Biaye ak Sall.
Ñoom Biaye. Ñoom Biaye dem nañu. Gendarmerie woo la ñu dem. Gendarmerie danañ woo ñu dem. Li leen toppatoo garaaw na lool, ñu wax leen, ñu joxe seen xalaat. Ba mu desee nag poursuite nag, le ministre bi de la justice demandé daal di ne assemblée tegg leen seen kiiraay ndax ñu juger leen. Mais enquête préliminaire mooy phase préparatoire u dossier bi. Kooku normalement su fekkee ne Sonko xam na ne deful dara, ak ku man di doon, da ngaa war a dem nga jàkkaarloo ak policiers yi, jàkkaarloo ak gendarme yi, ñu laaj la, nga wax, nga tontu. Su ko defee sa militant yeeg ñi la àndal day am dossier juridique, base juridique boo xam ne ay ak argument solide yoo xam ne ëllëg dañ la ciy jàppale. Mais fi mu toll kuy jàppale Sonko tam looy wax dañ koy complot, lu yomb rek, complot la, complot la.
Ah, complot bi nag.
Complot rek ngay wax dafa yomb. Sonko sax mos naa wax ne bàyyi leen, da ngeen ku lu jóg ngeen dañ laa complot, parce que dafa yomb. C'est-à-dire moi je crois que dans cette affaire là man xaw ma moo def, xaw ma defut, yàlla rek moo xam. Waaye li ko war mooy moom Sonko na dem tribunal dajeeg Adji Sarr, ñu laaj ko, laaj Adji Sarr, sénégalais yi xam, tribunal bi xam, ñu xam fan la dëgg féetee. Loolu moom mooy yoon.
Mais bu dee benn juge tamit bëggul jël dossier bi, naka la ñuy demee ñoom tribunal?
Waaye lu ay wax la rek, juge yi loolu ay wax la rek. Juge yi moom daañu ko jël moom. Juge yi moom fu ñu jaar daañu ko jël. Amul lu ñuy bañ wala amuñu lu ñuy nangu. Heure bu ñu leen joxee dossier bi daañu ko jël. Xam nga ne fi vacances judiciaires lañ nekkoon. Donc weer yi vacances judiciaires la. Affaire bi ubbeegul.
Xaar leen ba mu ubbi, su ubbee ba ñu ne jox nañ ko juge diw mu bañ. Mais li yëpp ay wax la, ay spéculation la. Dañ koy wax pour tiital nit ñi, pour xoqatal leen, pour leen dossier bi dafa am lu ci laxasu, ku ko laal dee, dara du leen jot, lu dara nekk si. Comme dossier Massamba ak Mademba la, am na ñu leen gën a ñàng fop te dañ leen jugé. C'est ça, buñ naxasal, bu ñu nax jaxasee xelu Sénégalais yi.
Yewwi Askan bi te moom Sonko mu bokk ci ak ñoom Khalifa Sall ak yu ni mel.
Xam nga, man dama wax ne li doon yoon te li gën ci.